Jam nangu na def test ADN bi. Ki nga xamante ne moo di Takko mu ngi wax ak papam ne dafa bëgg Jam, na papam wax ak Jam pour ñu may ko Jam, mais Jam est-ce que dina nangu loolu? Ci résumé en wolof bi lépp dina si leer.
Njaxas bàyyi nii de, njaxas bi ku si bëgg, barki sama ñoom maam, yaa ngi gis lii day tàq, njaxas buy tàq la. Jëlal sama numéro ma jaay la ko, billaay wallaay. Gis ngeen ko nu mu mel ak màggal Tuubaa bi nii, da nga koy am de. Sama numéro 77 044 43 18. Jël leen, jël leen gaaw balaa client yi di ñëw di leen fi jiitu, wala nga commandé ñu ñawal la si bu dàq bii nii.
Seydou nag mu ngi toog ak magam bi, magam mu ngi koy naan: yow moom xale bu jigéen bi lu mu wax nii ak ñaari wax yu tombe yi, loolu noonu yow nan nga ko gisee? Est-ce que xalaatoo ni ki nga xamante ne moo di Hamadi moo jur xale yi? Man rek Seydou ne ko: yow mi umpale woon ne man képp ku ma mus a defal, yow musoo am doom, soit nga am doom ñàkk alal wala nga am alal ñàkk doom. Man sama xam-xam dama ko mus a gëm. Mais xam nga mag ji rek wax na ak moom ba mu comprendre, ne ko fexeel nga ñibbi kër ga, boo paree nga dem ci Seydou, ndax ñaari jigéen yëpp mënuñoo waxandoo ni Hamadi moo jur seen doom te loolu noonu di bañ a nekk. Kon xoolaatal loolu noonu bu baax. Ki nga xamante ne moo di Seydou nag ñibbi na këram, toog daaj xale yi, daaj mag yi tamit, di waxtaan ak ñoom ci lu fi jote xew yépp. Mu expliquer leen temps booyam lépp nu mu fa demee. Moom nit ku bon la woon, maanaam papam moom nit ku baax la woon, ku doon jàngale diine, mais moom dafa dem ci xam-xam bi nga xamante ne baaxul, maanaam wàllum fétiche. Di expliquer loolu doom yi, nee na leen nag loolu noonu bu mu tax ngeen naan da ngeen may yëpp affaire yooyu. Mu nekk foofu joxe na fa ay leçon de morale yu bëri. Ba pare mu wax ak xale yi ne dégg naa seen yaay lu ma wax, seen yaay yow Fatmata nee na yow da nga bàyyi école, dañ la dàq école quoi, loolu noonu warul nekk, da nga war a respecter nit ñi. Baaba yow tamit sa yaay nee na ma yaa ngi woon ci digg kër gi di tuux, loolu noonu war nga ko gàcceel, te man mii nit ku baax laa te nit ñëpp loolu lañ ma seedeel. Kon yow mi li nga def nii waroo koo def, yaa ma gën a xam. Ñu dem ba ci kanam nag, après paa bi ne leen mën ngeen dem seen yoon, ngeen dem. Ki nga xamante ne moo di Xawaa moo mujjee jël parole. Xawaa lan la wax? Xawaa daf ko ne gi nga xale yi bu yeboo nga yar leen très bien, parce que yow yaay seen papa. Man nag loo leen mënti def, man sama yoon nekk si, du ma si ŋàng sama gémmiñ, ndax xale yi ñoom ñaan ñëpp dañoo réew. Ki nga xamante ne moo di Koorka nag jël na parole am wàllam ci xew mi ne papa ji man sama yoon nekkul ci xale yi, du ma ci wax ndax yow yaay seen baay, mais ci wàllum ki nga xamante ne moo di Kajoor bi laay wax, yow lan nga ci xalaat? Mu ne ko amul benn problème, dinaa ci ut solution, dinaa jéem a dem ci Hamadi pour ñu waxtaan ci loolu, ut solution. Maanaam ki nga xamante ne moo di papay Fatmata dina dem ci ñoom ci Hamadi pour uti solution ci wàllum test ADN wala affaire yooyu noonu quoi. Ki nga xamante ne moo di Seydou, bu mu paree wax ak Korka, lan la def? Dafa dem directement kër ñoom Hamadi pour waxtaan ak moom si lu jëm si wàllum problème yi fi jot a am yépp. Bu mu fa demee nag di wax Hamadi ci lu jëm si loolu, Hamadi commencé tàkk ci kawam: yow bàyyil ma wax boobu, wax yooyu noonu soxloo ma ko fii sama biir kër gi, nekk foofu di kaas. Xam nga paa bi naan ko hee dalal, dalal ñu waxtaan, lii mën na nekk ni yow yaa leen jur, parce que ñaari femme yëpp mënuñoo ñëw waxandoo benn affaire mu nekk tamit. Ba ci kanam kan moo ñëw? Ki nga xamante ne moo di papay Omar moo ñëw foofu noonu, yegg si rek ki nga xamante ne moo di Hamadi jug: lan la loo fi ut? Commencé kaas, génn sama kër. Kon de temps yooyu loolu moo xew, temps yi loolu moo xew, génn sama kër bi la jël. Mais ki nga xamante ne moo di Seydou ne ko bàyyi ko rek, bàyyi ko mu toog, affaire yooyu noonu. Mais Hamadi tamit këram gi xat na de, ku ñëw rek mu dàq la. Ah tamit kii lu mu bëgg. Après nag ci la ñuy waxtaan, yaa ma ba ci kanam ki nga xamante ne moo di Papa Omar jël parole ne Hamadi fii nii yow dëkk bi yëpp xam nañ la, fii mën nga fi am solution rekin cag. Maanaam ci wàllum solution lañ nekk ba léegi, te solution bi lan la war a doon? Maanaam test ADN la ñuy defi, loolu noonu mooy solution bi pour ñu xam ne moom moo jur Jam wala jurul Jam. Ki nga xamante ne moo di papay Takko nag mu ngi wax ak Takko naan ko gi nga xaritu Jam yu fi ñëwoon démb, ñooñ dañoo baax quoi, ay xarit yu baax lañ rek. Takko ne ko kan ngay wax ñi fi ñëwoon démb? Papa xamoo de, gi nga ku jigéen ki kooku noonu mooy Fatmata Bari, maanaam kooku noonu la Jam nekkaloon, kooku noonu la papam toroxal Jam ci seen biir kër, ci seen digg kër. Mu naan ko ah looy wax ni kooku kay kon baaxul, ki nga xamante ne moo di Seydou kay moom baaxul, waa këram kenn baaxul. Paa bi si boppam mu ngi leen di dénigrer wax, nekk foofu di leen critiquer affaire yooyu noonu. Mais dañoo dem ba ci kanam Takko jéem a dugal boppam ne papa xam nga lan la, man ak Jam depuis temps booy am na lu nekk suñu diggante man ak moom, te dama bëggoon yow nga waslu si àkk rek. Paa bi ne ko ah man de leen xamal naa la ko, yaa ngi may naan dangaa bëgg, te man nekkuma si affaire de caaxaan. Ça veut dire que kon paa bi bu waxtaanee ak Jam ba Jam d'accord, dañuy takk seen sëy ñoom ñaar. Hamadi nag ginnaaw bu mu waxtaanee ak Seydou ba pare, dafa jóge foofu dem directement kër magu ki nga xamante ne moo di yaayu Jam bi. Ba mu fa demee toog bëgg toog, ki nga xamante ne moo di magu Karjatu bi naan ko xee fii doo fi toogee, génnal sama kër. Ba ci kanam Karjatu téye ko ne ko bàyyi ko mu toog, nga xam nga xaar lu muy wax quoi, mooy loolu. Hamadi si boppam saa ci boppam moo njëkk a wax ne ko xee xam nga la da nga may déglu ma wax la li ma lay wax, ndax man caaxaan andiwu ma fi affaire yooyu. Ci la Hamadi toogee nag, ñu nekk di waxtaan ba ci kanam paa bi di ko xas. Paa bi naan ko yow ah nga nekk fii di naan ay sëriñ moo la defal li yëpp, te xamoo ne sama papa ci boppam am na lu mu la joxoon, sama papa am na lu mu la joxoon ci xaalis pour nga dimbalee kooku Si sa commerce bi, man tamit si sa jëm bopp, man am na lu ma jëloon ma may la ko à part yow suñu kër gi lu ñu la defal yëpp, tey lii nga ñuy fay affaire yooyu nekk foofu di wax. Ba ci kanam Hamadi jël parole na commencé wax, nee na dafa bëgg mu ñëw ñu def test rek. Paa bi na ko: "Test? Xanaa da ngaa dof? Man de maa ngi fiy toog, du ma def test, ndax xam naa ne sama rakk bi ku set la, du def yëfu saay-saay affaire yooyu noonu." Ba ci kanam Hamadi naan: "Non, kii saay-saay la." Ba ci kanam paa bi jug na commencé bëgg tàkk ci kawam. Ki nga xamante ne moo di Kajatu moo ko dalal lan moo xew. Ba ci kanam jam moo ñëw. Jam bu mu ñëwee nag naan: "Yéen moom seen yuuxu yi lal depuis ci biti ba léegi maa ngi dégg seen yuuxu yi." Après paa bi ne ko: "Gis nga kii la de kii rek." Jam dem toog, paa bi expliqué ne léegi konte borom xew mi ñëw na, nañ ko wax affaire lu xew, dama bëgg ñu def test ADN rek. Jam ne: "Léegi xam nga la la, d'accord naa ci test ADN bi. Pour lan? Pour setal sama yaay kese." Xam nga ni nee na ko: "Konte nangu nga, léegi amul benn problème, da ngay ñëw ñu dem nga fanaan sama kër rek." Jam jug: "Jow, man ma fanaan sa kër? Yow xanaa da ngaa dof? Man boo ma ko waxatee sama rey la. Da nga may wax test ADN bi fan la, su ma yeewoo maag yow ñu ànd ba foofu dem." Affaire yooyu noonu, maanaam ñu tese fa quoi ñoom ñaar. Jam loolu la wax papam, xam nga ruube na papa ji dem yoonam. Fa la ki la nga xamante ne moo di série bi jeexee. Ki nga xamante ne moo di Debbo nag dem na néegu Jeynaba fëgg pour Alpha ñëw mu wax ak moom, naan: "Alpha, yow moom xanaa da ngaa foog ni benn jabar kese nga takk?" Alpha naan ko: "Yow bu ma paree si yow mooy yàgg. Yow temps yi damaa commencé seetlu sa jikko bu bon bu nekk ci yow bi." Affaire yooyu rek. Debbo ne ko: "Xee maa tey xalal la, xanaa yow feebaru kii rek nga gis? Man maa ngi ni ñàkk naa fi sama doom, mosoo see wax dara." Mënoon ko: "Xee kii nii bokk nag yow, ndax bu nekku dana kii, barki Yàlla ba léegi fase naa la rek." Debbo wàccee tension bi quoi, parce que xamul woon loolu moo tax Jeynaba dugg ci sëy bi mooy loolu, parce que Alpha dafa noonu day fase ki nga xamante ni moo di Debbo, mais Jeynaba moo ko ko tere woon. Est-ce que vous avez compris? Léegi nag Debbo affaire boobu noonu traumatisé na ko ba Alpha dem dugaat si néegam moom kese, mu des fa, mu dem moom tamit mu dugg ci néegam triste. Gogo moo ko fa fekk di waxtaan ak moom. Ba ko fa Gogo fekkee nag, Gogo mu ngi koy naan: "Yow moom tey lan la, nooy mel nii, da ngaa triste?" Mu naan ko: "Gogo, man damaa rus sax. Alpha xam nga lan la mu wax? Nee na ma Jeynaba moo tax man ma toog sama sëy ba léegi, kon su fekkuloon ak Jeynaba tey jii fase na ma." Gogo naan ko: "Yow di nga déglu waxu ñii? Yow maa ngi doog xam ne dof nga, ndax ñii nii ñëpp ay seytaane lañ, nii la ñuy jéem a def pour nga bëgg ak Jeynaba, mais Jeynaba yaa gën a xam ne bëggul kii. Est-ce que liggéeyul Alpha sax?" Après ba ci kanam Debbo naan ko: "Gogo, bàyyi li ngay wax affaire yooyu noonu." Ndeysaan Debbo am na lu ko métti, ndax Jeynaba ci boppam moo ko doon jàppale, moom muy jéem a toroxal Jeynaba ci digg réew mi fii. Oh my God. Tamit ci lendemain bi nag Debbo dafa convoqué réunion de famille, maanaam yaayu Jeynaba ak yaayu Alpha ak ki nga xamante ne moo di Jeynaba ak Alpha ji boppam, daf leen woo ci réunion bi. Ba ñu ñëwee nag muy waxtaan ak ñoom ci lu fi jote xew yëpp. Nee na Jeynaba mii Alpha fekk na ci moom ndaw, te man mii maa doon dem ci dëkk bi di yàq deram rek. Mère bi naan ko: "Cëm, yow doo rus sax?" Affaire yooyu. Ba ci kanam mu ne: "Darab bi ngeen fogoon sax, darab boobu man mii maa ko sàcc." Xam nga yaay Jeynaba jël commencé ko xas: "Yow baaxoo, ñun xam nañ ne baaxoo, baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Gi nga Jeynaba mii toujours moom mooy sonn si yow di dab say bànneex, mais yow mosoo koo lijjanti rek." Ki nga xamante ne moo di yaay Alpha naan ko: "Bàyyil wax ji, bàyyil wax ji. Gi nga Debbo mi, man xam naa ko bu baax, ndax mook Jeynaba yëpp man maa leen yar daanaka, parce que sama kër rek lañ daan foowee affaire yooyu noonu. Da ngay ko Debbo mi moom bonul de, melul nii, xaw ma lu ko changé, mais melu woon nii. Xam naa ne xelu xale rek moo ko jàpp." Mu naan ko: "Xale, xale, xanaa gisoo kii nu mu toll?" Ba ci kanam Debbo di jooy dem ci biir. Lu ma si gën a métti, Jeynaba moo jug topp si dem fekk ji ko ci biir. Mais après ki nga xamante ne moo di yaay Jeynaba dafa nekk naan: "Xool ko, xool ko, mu ngi nii, buggul dara lu métti Debbo, moom musul toppatoo boppam, ah moom moo tardel boppam. Instant lu mu topp Debbo moo tax moom si boppam amul, munul fexe ba am jëkkër, moo tax mu yéex a am jëkkër quoi." Affaire yooyu noonu mère bi di wax genre yooyu. Jeynaba nag dem na ci biir pour defal ki nga xamante ne moo di Debbo. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba, ba mu demee ci biir nag, Debbo dafa rus naan ko: "Jeynaba, man li ma la def yëpp ci sa àdduna, tey jii nga ñëw naan ma noppil, naan noppi. Oh my God." Affaire daal moom affaire daf ko jaaxal moom, lu bon yëpp lu mu def teewul ki nga xamante ne moo di Jeynaba moo nga jàpp, parce que Jeynaba dafa jàpp seen amitié depuis ba ñu nekk temps booy ba léegi. Jeynaba dafa jàpp amitié boobu noonu mooy loolu. Mais daal affaire yi doy na waar, affaire yi métti na ko, mais munu si dara. Soo yoree tante bu la yàqal, say mag ci tamit di la yàqal, nii rek lay mën a demee, parce que lii yëpp kan moo ko si dugal? Rugi ak kan? Gogo. Mais moom Debbo bonul carrément, parce que yeneen nit ñi ñoo ko yàq tamit. Ba ci kanam Jeynaba expliqué ko situation yëpp nu mu demee. Alpha daf la naroon fase, ma ne loolu noonu du ci dal, man dama fi bëgg nekk benn 2 mois wala 3 mois, après ma fexe ma séparé ak Alpha, ma dem ma jàkkaarloo ak samay parents, ma xool nu muy demee. Loolu la ki nga xamante ne moo di Jeynaba teg ak ki nga xamante ni moo di Debbo, te plan boobu noonu dañ koy suivre.